Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Mbokk internet Siweulko TV, comme vous le voyez, laa ngay am noonu. Fallou waay.
Mais Gomis.
Naka bu yaa ngi doxal. Mbokk internet Siweulko TV, gis ngeen ko noonu.
Asalaamaaleykum. Adja Aïssatou Diop. Adja Maymuna. Adja Maymuna Diop. Adja Maymuna. Je te souhaite la bienvenue. Yaa sa famille. Macha Allah, dal leen jàmm. Fa tabarakallah, macha Allah.
Bu jot ak ne ko sama njaboot yow laa ko dénk, mu mate ko nag, ndax xajalul kenn ci xale yi. Bu xale yi tumuraanke woon, ndax mbokk ndey koy jur. Waaye ñam jërëjëf, lu la war yaa ko def, yàlla na Yàlla fay. May gërëm nag sama sët bi mariage yi sa daa ma ca sa yaay demul rek ngay sëy ba jaaxal bu xew ci kër gi tànn bu ñu gor nga tànn, bu ñu tabaski nga tànn, di daw di sóor sa jabar càmm bi di leen teral.
Ñëwee fii damaa fekk nga solal leen ne ma lii la ñu xëyee takkaay tam ma ne la yow gis waaye nag nga bëgg leen di leen xool ci kaw di leen jàpp. Xale yi ku nekk fa la sa ndey toog day jël bëtam teg ci yow, waaye si jabari càmm yi kenn yow ndax.
Waaw, na nga def, ça va bien.
Bu baax baax li nga nàmp rek moom nga topp, waaye ba ngay doon sa xaritu yaay boobu yii yëpp am nga sës sa ndey rek. Xamoon naa ne bu Yàlla defee njaboot yi muy
Dafa baax.
Waaye may gërëm nag sama bi nga xam ne looy def moom ngay waxal, looy wax moom nga koy waxal, te du la yàqal. Bu yàqaloon kii bi du ko dégg, waaye ñen ki ne mënoon naa ne nga toogee nañ, waaye dangaa taxaw ci kanam xale. May gërëm ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay bi ki ne nag di néegu ndeyam. Te bu ñu fi xajalul woon doo fi xaj, ndax Mariama ñu bokk, waaye ñu nit ñu yaru nag. Moo ko jëm ñu leen di gërëm di leen sant, ndax nee na toogaayam bii yéen a ko bàyyi ndax ak Yàqu
Wallaay. Dëgg la.
Loolu laa amoon ci lu may wax.
Wallaay, dëgg la.
Macha Allah, rafet na. Waa ngi rek jaaxal.
Wallaahi. Waa ma ne.
Waaye yàlla na fi jur coon seet jur fi kinne, yàlla na fi jur ba jur fi lay wuy ba.
Jërëjëf.
Adja Awa, Adja Awa, Adja Khady Seck.
Waaw.
Adja Khady Seck dafa toog bokk ak coon ndey ak baay. Xanaa kon mooy bàjjenu Mohamed. Mooy tabarakalla dafa xaw a yéex a ñëw. Mu toog ba pare mu ñëw. Waaw, moo tax ma di leen ko présenté waale ndax moom ci mbir mi la fa tabarakalla Seck mooy bàjjenu xale yi te du bàjjenu ala fi.
Dëgg la.
Añ baa ngoog bala moo sedd.
Léegi soxna si, balaa noo jébal añ bi, da ngeen andil añ may mun a mi toog, da ngeen andil añ ku baax. Gis nga moom bi ngeen andil añ bi, Alaaji Abbas ba jël ko mu ànd ki mbokkam, ngeen andi lu toll nii, ngeen wax lu baax, dañuy wax lu baax delloo leen. Danoo jël sunu doom andi ci kër gi, waaye daaw la ca dara naqariwuñu ci may mi toog. Tubaarkàlla, macha Allah, dañuy ñaanal Yàlla gorom bu baax ba ca àjjana, Yàlla suuf oyof ci kaw. Waaye nag lépp dana koy sant kii toog, ndax tubaarkàlla sunu doom ba mu duggee ci kër gi amul dara lu naqari ci moom. Bëgg nga ko, sagal nga ko, ànd nga ak moom, tenir nga ko. May miy toog jur ko, tubaarkàlla, laaw la cet merewu la, merewul tamit say maam ak say bopp. Kon daal Yàlla nu Yàlla lafal cat. May nag dañu ko indil añ ko baax, koo xam ni tubaarkàlla Gibraltar ga mu dëkk ak bokkam yi toog benn baat lañu seet. Jox nañ añ ku baax, jox nañ añ ku yiw, waaye jox nañ añ ku bëgg doomi càmmi, mu booleeg yar, booleeg teggin. Kon daal dañuy ñaan Yàlla nu Yàlla lafal cat. Sekk ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla laf cat. Añ bi ngeen andi nag gis nañu ko, ndax lii ku ko joxee teraanga rek ngeen, waaye nag laaw la cat, Yàlla nu Yàlla lafal cat. Yaa booy, waaw, ayca ayca, waaw, yaay sama yaay, wallaay wallaay.
Ñu ngi leen di dalal
Ci loolu.
Di wax ne sama sang bi Ku ne ni nga toll.
Namu naa la. Kii nga ñëw.
Ndax ku wax da ngay fekk, waaye ku jëf da ngay fekk. Waaye sama sang bi Maria Sy
Wallaay.
Ajum naar mi dee ci lépp dem ci làmbaay yii ñoo njiin njiin faramaare.
Baax na.
Daal ko dégg mbaay sa maam ñëpp jëmba dégg mbaay jëmba sa dégg mbaay ndaagu ndaagu dégg mbaay kura kura dégg newoo kenn bu ma doon góor, newoo kenn bu ma doon góor, newoo yàcc ni mbaxalu niiw. Barki Seydina Muhammad, jigéen nga waaye gaynde. Man de macha Allah, mënu ma la sax wax ba maay sa tur, waaye man góor rek laa la jox, ndax taxawaay góor rek nga jël nga taxaw ji koy gaynde rek nga yor. Jël sa bàjjen bii nag ci dignité, ci personnalité, ci caractère, jël ko ci sama yaay bu baax ci caay Mariage.
Waaw.
Nii rek la ko daan defee, nii rek nga ko defee. War tawat li nga doon, li nga xam, xamoo luy yàq, luy defar rek nga xam. Mr Daaw Mbaye Galo Yàlla yéen ko oyof, Yàlla mi la tiim la, Yàlla ko oyof, Yàlla boo ko.
Dara loo ragal sa jeeg bi nag yaa wax ak man ñu waxtaan, nga ni ma sama jeeg bi mu ngi sëy normal.
Amiin.
Xañ na nag seen doom bu defuloon li mu war a def, moom dina def li mu toll, waaye kontaan na ci moom. Kon nag yàlla na yàlla lafal cat balaa ngeen sedd rek.
Amiin.
Incha Allah di ngeen xam ni seen doom fii.
Ñun daal kontaan nañu.
Bëtam du fi xonke te du fi raflaa te dara du ko metti.
Walaay dëgg.
Ndax kii nga xam ne moom la yàlla téeñal yan ko teg ko, defe naa ni kuy takkal say jaam ay or, di wàññi ay million di ko jox sa jaam sax, jeeg du ma tax. Kon yàlla nañu yàlla lafal cat ba ñu yeggale.
Jërë ngeen jëf. Yaa booy.
Gàttal leen wax ji, bu guddee rek jooy day daal di am.
Waaw.
Jërëjëf yaa booy.
Waaw.
Lii ngeen andi.
Waaw.
10 loxo juróom-ñaar.
Waaw.
Ndax asuba mi.
Waaw.
Foog day sëy rek, sëykat day doon rek.
Walaay.
Ndax ndeyam ji ba mu toogee ba léegi jóg.
Dëgg la.
Ndey sekk ay maamam.
Dëgg la.
Ndey sekk dee calo sekk ak jur moo dee Ndar seex na seex saadi bu suul ko ba mu am 8 fan mu suli ko teg ko nguraan ñu naa mooy gay
Waaw, boo paree may ma ci parole sax dee calo gaynde nguraan.
Boo koy gaynde nguraan may mun a njoon mii nag njoon maam kaana moo moom géej gi, moo moom bato.
Dëgg la.
Li ko dalee géeraw ba campement nge ko ba ngapoor ba sama maama moom suuf si, moo moom géej gi, moo moom ndox mi. Su ko neexee mayee si géej gi, su ko neexee mayee si ndox mi, su ko neexee mayee si kër gi. Doom ci mu sëy rek jur rek dina sëy. Ndax sëykat la, ndax ndeyam may mu ne nii lu mu ko am rek lancement la film bi ñëwagul si doomam, ndax dafa tar bi bu ndeyam da kay xaritam, amul xarit, amul àndandoo. Yaayam fonk néegam ndeyam bii nag ay tàntam li mu toog nii li ñu wax ne woon ne defuñu dara, dañuy tudd, ndax li fi jógee kenn mënu fee def dara. Wante soo ne woon da ngay ngénte gamba ya nekk siin ñooy ñëw tëggal fii junj.
Bilaay dëgg.
Junj gi si siin kon ñoo lay tëggal fii.
Bilaay dëgg la.
Seen maama ngi de.
Wallaay.
Seen jaama ngi.
Walaay dëgg la. Waaw yaay. Waa Bintu.
Asalaamaaleykum ma ne Adja.
May ko tuuti. May ko.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew.
Réew bu ngeen di yónnee, 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak TapTap Send da ngay dund lu neex.